Humeur. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek sànq, mbokk téléspectateurs yi, tey nag dañuy recevoir beneen jigéen, jigéenu jàmbaar, sañ nañ ko wax loolu, ndax ginnaaw parcours am bi nga xamante ne ñun ànd nañ ceeg moom mu def ko. Mais baax na yéen Sénégalais yi ñu wan leen xeetu jigéenu jàmbaar yooyee. Donc mi ngi wuyu nag ci turu li nga xamante ne moom moo di Dado Diallo, di madame Niang. Madame Niang nag mu nekk benn soxna boo xamante ne day militer ci li nga xamante ne moom moo di nekk ay produits cosmétiques yoo xamante ne c'est des produits cosmétiques de qualité, lépp nag pour taaral li nga xamante ne moom moo di sunu yaram wala yokk li ñu naan sunu beauté, waaye surtout par rapport à la santé de notre peau, ndax xam nañu une bonne santé de la peau, loolu moom mooy tax nit assumer li nga xamante ne moom moo di beauté ak am confiance en soi, et ça c'est très important. Ginnaaw liggéey bu mag bu mu def nag, jot na fi créer, wala je dirais que elle est la première Sénégalaise à avoir créé li nga xamante ne moom moo di le bar à parfum. Du yàgg dara tegoon nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, mooy bërëb boo xamante ne boo fa demee dafa mel ni maanaam ci restaurant boo toogoon ci bar, lépp loo xamante ne xeetu parfum moom noonu la ko sampee, mu créé ko ci. Waaye ci njàmbarteem mu créé ci lu toll ci ñett. Waaye li ñu naan ku wax lépp nit bu yàggee da nga koy catu, waaye li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal. Dañ koy dalal ak jàmm ci plateau bi ngir mu wax ñu exactement moom mooy kan. Waaye balaa loolu, Dado, ñi ngi lay nuyu, ma bàyyi la ak Awa ak Jodo ñu dalal la ci plateau bi.
Ñu ngi lay nuyu Dado, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi. Man moom je suis fière déjà.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna bi yëpp laa war a wax sax, ndax ñëpp ñooy seetaan TFM. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Di leen remercier bu baax ci invitation bi, ndax nekk na lu ma soxal loo xamante ne bëgg naa ñu waxtaanee ko. Donc dama leen def lu du gërëm leen. Voilà.
Alors Jodo mi ngi nii, te xam naa ne xalaatam njëkk rek moom mooy ne Dado, kan mooy Dado? Ndax boobu ba léegi mi ngi may naan Madou kii il faut que mu présenté wax mooy kan, waaye ma laajal la sa laaj bi rek. Kan mooy Dado? Wala ma bàyyi la nga waxal ko ko sa bopp.
Xam naa kan mooy Dado.
Ndeysaan.
Parce que bi mu ñëwee ni nga ko accueillir. Yow Faris bi, yow garmi garanti bi.
Ñaa ma gën fuuf.
Accueil mooy nit. Macha Allah. Ni nga ko dalalee. Te doo tricher.
Dëgg la. Da nga baax.
Li tubaab naan la simplicité vaut de l'or.
Déggal li.
Moo la dal.
Oh, t'es trop chou.
Yaay garmi.
Yaa ma gën foofu.
Awa Gaye ñëw aussi moom tam.
Wallaay, yàqu ci dara.
Présenté ma ko.
Dëgg la.
Yàqoo ci dara, sama Gambien si bi.
Wallahi.
Luy wanu gor bu la séenee nga.
Sénégambien.
Ndeysaan.
Gambien. Bàyyi ma Awa Gaye, xam nga nu mu tuddee. Awa, bàyyi ma waay. Dado xam naa ne Jàmbaaru fakk tëdd la, macha Allah.
Madame Niang dafa jóge nag.
Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Jigéen ju mën góor war naa mën a am. Ndax nag nit bu ndeyam liggéeyee kër baayam, baayam bari jom, teg ko ci kot, par force day dem. Te yaa ngi ci, yàlla na nga yeggaleeg sa sago.
Amiin yaa rabbi. Alors Dado, Kan mooy Dado?
Kan mooy Dado?
Waaw, loolu nag dina xaw a jafe tuuti nag pour ma présenter sama bopp. Xam nga nit moom pour mu wax si boppam dafay xaw a metti.
Dëgg la.
Mais xanaa ñu jéem ko rek. Dado benn jeune sénégalaise la, boo xamante ne dafay yëngu si lépp loo xamante ne dafay taaral jigéen. Mais ñu teg ko si yoon. Donc sànq da nga wax waxu Bara Parfum. Sànq bi nga ko waxee sama xol dafa dem, sama xel dafa dem fu sori. Ndax bi ma koy doogoo ubbi, yéen a ma dalal.
Dëgg la.
Fii ak Pape Cheikh Diallo ngeen dalal ma. Ma wane sama concept muy Bara Parfum, boo xamante ne dama toog def gëstu bu rëy, wër ay dëkku Europe yu bëri balaa ma koy indi Sénégal.
Dëgg la.
Yàlla def Covid bi fekk ma Espagne. Ci sama jëkkër laa nekkoon. Mu xaw ma bloqué foofu, mais mu permettre ma ma liggéey si. Liggéey si bu baax, gëstu si, xam lan mooy Bara Parfum. Gëstu bu baax daal balaa ma koy indi Sénégal. Donc ma indi ko Sénégal, mu nekk loo xamante ne sénégalais adopté nañ ko, macha Allah. It yi wuy si nañ ma, ñëw nañ bëgg ko. Ba tax ma ubbi si ñett. Benn bi nekk zone A. Benn bi ñu ubbi ko la maison mère mooy Kamadia boobu noonu.
Moo doon la maison mère, mooy Kamadia.
Beneen bi ñu ubbi ko avenue Blaise Diagne. Après poste Médina bi.
Macha Allah.
Troisième bi nag waa Thiès. Ma ne nag parce que dama amoon clientèle bu bëri bu nekk Thiès. Ma décentralisé ne damay ubbi Thiès, ma ubbi Thiès il y a un an. Donc ñu nekk si liggéey boobu ba léegi. Léegi nag bi ñu paree si Bara Parfum bi, ma xam ne jigéen ñi soxla nañu ay produits cosmétiques.
Dëgg la.
Mais produits cosmétiques de qualité. Ni ma def ba gëstu ci Bara Parfum bi, ma gëstu ci.
Balaa ñuy egg ci produit cosmétique bi, est-ce que tu peux nous faire juste un petit rappel? C'est quoi un bar à parfum pour kii seetaan tey te xamu ko?
Waaw, en fait Bara Parfum concept boo xamante ne la, dañuy dem À la source. Jënd suñu ay parfum. Bu ñu jëndee parfum yi, ay fût lay doon. Brut bi moom la ñuy jënd indi ko. Bu ñu ko indee, comme ni ngeen koy gisee nii.
À l'antenne.
Ñu defar ko à l'antenne. Léegi ki nga xamante ne dafa ñëw, dafay sentir xet bu ko neex. Selon bourse bu mu am, xaalis poche am li si am. Mu jënd. Mu ne man bu 50 ml laa bëgg, kii ne man bu 30 ml laa bëgg. Kii ne man bu 100 ml laa bëgg. Bi mooy 100 ml bi.
Macha Allah.
Te macha Allah, parfum yu neex a neex la. Parfum yoo xamante ne boo ko tuuroo, ça va rester toute la journée si yow.
Te ni ma ko gisee nii, c'est beaucoup de bouteilles qui sont rangées.
Beaucoup de bouteilles.
Donc yow mën nga def par rapport à ta personnalité.
Oui.
Nga concocter parfum bi nga bëgg.
Bi nga bëgg. Boo xamante ne boo rombee rek ñu ne waa kii ban parfum la def.
Da ngay authentique.
Da ngay authentique. Day nekk loo xamante ne yow kese yaa ko am.
Man maa bëgg lii. Dëgg la.
Dafay nekk sa smell, dafay nekk sa xet yow.
Voilà, boo ñëwee ñu mixel la. Sa xet lay nekk. Donc loolu mooy concept bar à parfum en fait. Waaw, pour nit ki daal mën a am loo xamante ne méngoo na ak ñoom. Voilà, ba pare aussi dinañ la conseiller parfum bi nga xamante ne moom méngoo ak temps bi ñu nekk. Bu dee tàngaay la, ñu wax la parfum bi moo baax pour tàngaay.
Loolu am na solo de.
Bu dee seddaay la, ñu ne la bii moo baax pour seddaay. Donc dafa nekk loo xamante ne daal fa lay accompagner.
C'est bien.
Voilà, te du parfum kese yaa am nañ ay cuuraay. Am nañ ay musc, les carrés d'ambre yi nga xamante ne moom la mairie soxla. Oud yeeg yëpp ñu ngi fa. Waaw, en matière de parfumerie moom, macha Allah, je touche du bois, y en a en pagaille. Ku ñëw di nga am li nga bëgg. Te bourse bu la neex nag. Waaw, bourse boo am rek nga am li nga bëgg. Xam nga ne loolu neex na ma do.
Ah, loolu kay neex na.
Voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Donc gis ngeen ibbi na ci ñett fi nga xamante ne benn bi moom moo di Blaise Diagne bu mu juumulee. Beneen bi bu fekkee sama xel fàttu na, zone A mooy bi njëkk bi, waaye dem na ba fi nga xamante ne moom moo di Thiès.
Zone A.
Ami Ba borom Thiès, na nga fa dem ndax yow baaxkat nga, yu baax yooyu rek nga bëgg. Donc après ça nag nga ne da nga dugg ci li nga xamante ne moom moo di cosmétique bi.
Après ça ma dugg si li nga xamante ne mooy cosmétique. Cosmétique bi aussi, dama gis ne jigéenu Sénégal bëgg nañ rafet, bëgg nañ seen yaram lool. Mais léeg-léeg dafay des. Ndax muy des mooy duñu xam yan produit la ñu utiliser le matin, yan produit la ñu utiliser le soir ak naaj bi. Produit nga xamante ne méngoo na ak suñu yaram. Ma ne ah, lii nag beneen combat la. Ma gëstu nag. Bi may gëstu dew ma nag si réewu tubaab bi.
Dëgg la.
Afrique bii laa des.
Macha Allah.
Li ma des si Afrique mooy dama xool, parce que malheureusement Sénégal, bon, je dirais pas malheureusement, jigéen ñaa ngi siy yëngu, mais cosmétique bi développé wul développé comme yeneen réew yi.
Il se doit, effectivement.
Amuñu ay usine te bëgg naa ñu am usine comme yeneen réew mi ni ñu ko am.
Il faut qu'on industrialise.
Voilà, comme yeneen réew mi ni ñu amee usine, ñu war nañ koo mën a amal suñu bopp. Mais pour le moment, puisque amaguñ ko, te gis naa ñi nga xamante ne am nañ ko, te ay produits yu baax la ñu am, ma dem jëli ko.
Macha Allah.
Ma dem ba Côte d'Ivoire. Te nag li may wax sama mbokku jigéen ñi, am na ñoo xamante ne dañuy naan produit Côte d'Ivoire yi bëgguma ko, baaxul.
Dëgg la.
Je suis pas d'accord. Ñun Afrique ñoo war a fier si ñun.
Dëgg la.
Ñun ñoo war a valoriser suñuy produit. Mais tamit damay wax ñi nga xamante ne ñooy directeur société yi, ñu gëstu, indil ñu yu baax. Indil suñu jigéen ñi produit yu baax.
Yu baax.
Yoo xamante ne ñi leen ne fee ñu ñuy utiliser, ñoom tam ñu jënd ko indi ko.
Ndax foo fekk lu baax am na lu bon, am na lu yemamaay.
Mi ngi noonu.
Waaye yow boo dee baaxkat ci lu baax rek ngay jublu.
Jeex na.
Dégg naa dëgg.
Ba tax na ma dem ba Côte d'Ivoire, seeti Koura Cosmétique. Nekk ay xale yu ndaw yu fa nekk. La tranche d'âge day dem ba 20 ans, 25 ans, 30 ans.
C'est pas
Directeur usine bi maa ko mag fuuf.
Non.
Maa ko mag fuuf. Macha Allah, macha Allah, mu am ay produits yu baax a baax a baax. Koura Cosmétique n'est plus à présenter au Sénégal. Sama client yi, maa ngi leen nuyu de passage, di leen def coucou, di leen def benn grand big up si ngeen jàpp si Koura Cosmétique. Xam nañ ko.
Ndeysaan.
Bu ñu xamee Koura Cosmétique rek, koo ne Koura rek, Sénégal ñëpp Koura lañ may woowee.
Dëgg la.
Dañu ma naan allo Koura. Ma leen tudd ma Koura, madame Niang laa tudd. Donc mu nekk mbégte boo xamante ne dama ko am lool si produit yi ma indi nii. Donc produit yi nekk nii, nga laaj beneen laaj comme ça.
Xanaa ñu bàyyi Awa moom, xam naa ni produit intéressé na ko, mu laajte yan yoo fa ne.
Exactly, Mado xam na ma. Mooy base produit lan la, parce que comme li ngay wax, sénégalais bëgg nañu rafet. Waaye dañu toll jamono joo xamante ni ku nekk yaa ngi bëgg a garder sa teint naturel, def ko mu glow. So lan mooy base produit?
Waaw, si glow boobu noonu ngay wax laay ñëw, parce que nit ki da nga war defar sa yaram. Bu ko yàq, mais def ko moom mu rafet, mu yàññ. Ba foo ñëw rek ñu xool la, gis la, ràññee la. Bii nii c'est à base d'acide de fruits.
Acide de fruits, ku ko xam, xam ne dafa baax ci yaram. Am na yoo xamante ne à base de beurre de karité la. Am na yoo xamante ne c'est à base d'eau de rose. Am na yoo xamante ne c'est à base de coco butter. Am na produit yu bëri yoo xamante ne, macha Allah, boo ñëwee ak li nga xamante ne moom la sa teint méngool, ñu jox la ko, sa peau méngool du moins. Bii nag mooy Kora bii moom dafa maa neex lool.
Ah, effectivement.
Kora bii dafa ma neex lool, macha Allah.
Mais Kora lan la exactement? C'est quoi la gamme? Lan moo ci nekk?
Dafa am lait du jour, comme ni ma la ko waxee. Am lait yoo xam ne dañ koy utiliser le matin. Am lait du soir. Am lotion, savon, crème de visage. Bii nii dafay defar bépp yaramu jigéen bu yàqu. Di commencé am ay cere yu commencé di door.
Dëgg la.
Yii Kora bii nii moo koy raxas ba mu set.
Sama yaay, tijji leen nopp yi.
Kora yi ñëpp xam nañ ko. Kora bi moom ñëpp xam nañ ko ndax si laa dooree.
Macha Allah.
Moom gën a tax a ñeme.
Dëgg la.
Produit Kora cosmétique. Donc produit bi boo ko utiliser, sa yaram yëpp dafay rafet. Am glow. Ba pare dindi say cere. Ñi nga xamante ne dañu am acné, ay tache kanam, ay picc kanam. Lotion kitu Kora bi moo si baax. Lotion la, savon ak crème de visage. Lotion bay nekk nii, savon, crème de visage bi ni mu ndawee, noonu la baaxee, macha Allah. Donc damay ñaax sama mbokku jigéen yépp ñu utiliser Kora bi, c'est très bon.
Parce que c'est un bon Mais bëgg naa quand même ñu waxaale ci gamme, parce que da ngay gis parfois ñenn ñi dañuy ne: "Ah, bàyyil ma jëm lii."
Waaw, c'est un bon produit.
Mais ci lu jëm ci gamme, nit ki bu demee ba xalaat créer gamme, est-ce que ban conseil nga ko ci mën a jox? Est-ce que c'est pas mieux d'utiliser la gamme complète au lieu de utiliser par benn ba pare yaakaar ne dina def effet?
Effectivement, parce que boo jëlee gamme, moom mooy gën a mën a def effet te nga jël benn produit bi. Te li may déconseillé nit ñi, des fois damay ñëw, kenn bu oma ne ma: "Waaw, dama bëgg nga jaay ma benn huile boo xamante ne dama koy booleeg sama lait." Ma ne ko: "Man sa lait xaw ma nu mu composé, bëgguma jël huile jox la ko, nga mélangé ko ci sa lait, mu am beneen affaire boo xamante ne indi na ko sa yaram. Loolu noonu man maay responsable.
Effectivement.
Donc bëgguma loolu, damay bëgg nga utiliser une gamme entière. Boo ko utiliser, nga gis ci sa yaram li nga xamante ne moom nga bëgg. Mu nekk suñu kontaante ñun ñëpp. Voilà. Donc
Combien de temps lay jël pour mu am effet? Parce que dangay gis koo xamante ne ah, diwu naa ay une semaine, 2 semaines, gisuma ci benn changement.
Waaw, loolu nag des fois lu koy waral, léeg-léeg nit ñi dañu war a xam ne dañu war a def gommage du corps.
Gommage du
Gommage du corps dafa important ci yaram, parce que déedéet say pores dafay fat, léeg-léeg sa yaram dafay lëndëm. Il faut falloir nga gommer sa yaram ba mu set pour booy utiliser produit yi muy mën di def effet. Te damay wax ne bu ñu utiliser gommage du corps, bu ñu utiliser gommage du corps rek ñëw teg ci produit boo xamante ne dafa fort. Boo utiliser gommage du corps rek, boo paree dafa sa benn produit hydratant, wala nga def sa huile, wala nga def sa beurre de karité, nga bàyyi yaram bi noppalu. Bu noppalu ko woon nag, après nga def sa gamme de produits. Loolu moo waral gamme bii nii mooy kii bi, premium bi. Dafa am lait, gel douche, gommage du corps ak savon noir. C'est très important. C'est très important pour ñu koy utiliser mën di gis résultat, ñu faral di gommer seen yaram. Voilà.
Da lay jox teint clair wala teint mun nañ ko utiliser?
Waaw, en fait Suñu ay produits, li si neex mooy képp koo xamante ne teint noir, teint clair, teint naturel, ñëpp mën nañ ci utiliser.
C'est adapté à tout type de
Par exemple bii nii, c'est adapté à tout type de peau.
Macha Allah.
Am nañu benn produit boo xamante ne man bii daf maa neex lool.
Bi mooy ban moom?
Mooy savon traitant. Savon traitant bi pour ñi nga xamante ne dañu am teint noir, parce que dañuy faral di am problème.
Mbaa wuyul.
Ñu am teint noir pour utiliser produit bi ñu utiliser, dañu mën a yow lii daf maa leeral.
Lay jar ma jënd ko.
Déedéet, bàyyi yow, xaaral rek bu ñu paree ñu gis ñu Waaye bu ñu paree rek ñu
Bàyyi, kii sa nawle la. Kii sa nawle la, kii sa nawle la.
Dañuy am problème pour utiliser produit, parce que produit bi ñu utiliser rek daf leen di leeral te bëgguñu leer, te ñu bëgg a garder seen teint naturel.
Seen teint uniforme.
Bii nii moo koy joxe. En même temps bu ñu amee ay acné, traitant bii moo koy joxe, mooy mousse nature bi traitant. Dañ koy utiliser, nettoyer seen kanam ba mu set. Bu ñu paree ñu def seen crème de visage.
Awa, jottali ma loolu ma xool juste pour wane, parce qu'elle a parlé de mousse.
Voilà, c'est une très bonne mousse boo xamante ne dafay traiter lépp luy acné, dindi impureté ak yooyu yëpp. Boo ko defee rek dafay gis nga nu muy génnee noonu.
Voilà.
Macha Allah.
Donc vous avez vu à l'antenne.
Nga nettoyer ko ba mu set.
Ok, donc li nga xamante ne moom mooy mousse bi, moom la wax moom ngay utiliser. Et ce qui est intéressant, dafa mel ni dafa judduwaale ak ay brosses yoo xamante ne moom ngay utiliser en silicone pour mu mun a nettoyer. Et ce qui est intéressant, ça nettoie en profondeur. Brosse silicone moo gën a mun a nettoyer en profondeur.
Voilà, ñaari mousse la muy yu ñu wane noonu. Dafa am mousse boo xamante ne pour les teints clairs mooy bu vert bi. Ak pour les teints noirs mooy bu bleu bi. Bii aussi mousse la. Mais dañ ko defaree base eau de rose.
Waaw, eau de rose bi Awa Gaye doon tudd
yi nga xamante ne dañu am ay poche, maman yi nga xam dañu am ay poche, am ay ridules, Ah, dafay étirer seen kanam.
Ok.
Waaw, dafa baax si.
Donc ça raffermit.
Mousse la, dafay raffermir sa peau. Waaw, moom tam mousse la.
Mooy parfois les gens qui ont des peaux où les pores sont dilatés.
Dilatés, voilà.
Mooy da ngay gis pores yi day tijjeeku.
Voilà.
Donc c'est, est-ce que mën nga ko yëkkatiwaat?
Waaw.
Donc c'est cette mousse là moom nañ lay demander ngay utiliser.
Utiliser. Même ñi am pore dilaté aussi, sérum bi dafa baax si ñoom.
Ok.
Mooy sérum bi nga xamante ne dañ koy utiliser le soir.
Nu mu tudd?
Sérum AHA la. Sérum de visage. Dañ koy utiliser le soir. Nga bàyyi ko ci kanam gi 5 à 10 minutes. Après nga rincé wu. Mais boo koy utiliser, da ngay utiliser crème de visage anti UV, mooy crème solaire. C'est très important pour Sénégal Ñu protéger suñu kanam.
Ça, c'est très important. Dëgg la.
Ñu koy utiliser le matin balaa nga def sa benn kii, nga def ko pour protéger wu contre les rayons du soleil. C'est important.
Donc cette crème mun nga ko def balaa ngay génn. Ça, je pense que nit yi il faut que ñu xam ko, parce que ñu bare dañuy duñu xam, mais une crème UV, ça s'utilise le jour. Et puis booy génn mun nga ko teg, même boo maquillé, même bu fekkee da ngay maquillé wu sax, mais mun nga ko jël mu nekk en base.
C'est ça, en base.
Sous forme de base.
Protéger. Daf lay protéger. Il y a aussi beneen produit bi nga xamante ne dafa sonal jigéen ñi, mooy réew.
Dëgg la.
Réew dafa sonal jigéen ñi. Donc produit anti vergeture tamit am nañ ko. Dafay tëj say réew yëpp. Ah, beneen produit bu ma gën a neex, Mado.
Moo di
Sama yaay yi, sama yaay yu bëri dañuy am problème cere.
Dëgg la.
Seen kanam yi dañuy yàqu. Seen dos yi dañuy yàqu. Seen loxo yi dañuy yàqu. Damay am lu ma metti.
Chaque jour
bu ñu ñëwee ci man, damay am lu ma metti.
Dëgg la.
Ma taxaw usine bi nag ne leen lii moom di ngeen si def recherche ba trouver produit bi nga xamante ne moo koy faj.
Effectivement.
Ñu génnee nag lii nga xamante ne mooy kit mami. Malheureusement awma élément sama ay clientes yi nga xamante ne utiliser nañ ko. Chaque jour dañ may ñaanal te dama si am xol bu sedd. Parce que nga gis nit ki mu yàqu, mu ñëw jox ko produit, mu defar yaramam. Dara dara gënu koo neex.
Dara gënu koo neex.
Donc mooy kit mami bi. Crème la ak sérum.
Crème ak sérum.
Waaw, sérum bi mooy nooyal der bi, xam nga dafay teg der. Nekk lu mel ni genre croûte.
Oui.
Sérum bi moo koy Ramollir ko.
Moo koy ramollir.
Bu guddiwee nga def sa crème. Voilà, donc Waaw, bu bleu bi moom sérum de nuit la pour le visage.
Bleu bi lan la?
Moom tamit dafay raffermir sa visage. En tout cas daal ay produits de soins yu baax, ça rajeunit.
Ça rajeunit.
Ah, da nga ko utiliser.
Waaw, c'est très bon.
Xam nga sérum, man tout ce qui est beauté et bien-être.
Tout ce qui est beauté et bien-être xam na ko. Voilà.
Mais comme par exemple, ah, excuse-moi, yaa ngi maa ngi la doon dagg.
Waaw, bii mooy coco butter. Coco butter la. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp mën nañ koy utiliser.
Bi c'est universel.
Waaw.
Universel.
Coco butter la. Coco butter bu neex la, seddaay bii di ñëw nii. Nit yu bëri dañ koy taamu, di ko jël di ko utiliser. Ah, Awa Gueye, laal nga lu ma neex na.
Waaye lii lan la? Leket? Man pour man leketu caari la di. Pour man leketu cere bi la, caakiri bi.
Moom laa ko bëggoon a laaj, Awa yor ko.
Waaw, Awa, leket bi moom kii moom moo ko war a laaj nag, moom la gën a yellool.
Dama traditionnel, macha Allah.
Awa, Awa, wiiril jox ko leket bi. Bégal ko, wiiril jox ko leket bi, bégal xolam.
Wayaay suñu woon naa daal.
Wuyu ma, li ma dal ci wàcc yéeg beeg wàcc bi nekkete moo dal ci, ah, moo dal Awa. Awa tamit day yéeg ak i wàcc. Kon ngeen comprendre bu ma njoolee ak gàtt rek, vous allez comprendre.
Awa, ngay duggi Awa ngay duggi marché, leket baa ngi ci digg bopp ba.
Sukkal sukkal.
Ay Awa ngay duggi marché.
Lii fii ngeen di ko defee.
Leket gaa ngi ci digg bopp ba.
Déedéet, ñëwaat leen nii, man ma gis lii, man dawuma dara.
Awa ngay duggi marché,
leket gaa ngi ci digg bopp bi.
Awa ngay duggi marché.
Leket gaa ngi ci digg bopp ba.
Awa ngay duggi marché.
Leket gaa ngi ci digg bopp ba.
Lii neex na.
Merci beaucoup, merci.
Lii neex na, macha Allah.
Awa de mi ngi mel ni kuy taajal gorom.
Gis nga de.
Lii.
Bon.
Lii.
Day jàng balaa muy commencer.
Yàlla na am léegi goro bu ko
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Waaw Mado, lii nag dafa ma intéressé lool.
Macha Allah.
Ndax foog ñu dellu cosaan.
Dëgg la.
Bii nii, beurre de karité la. Beurre de karité, ku ko xam, xam na bien fait si muy def si yaram, si peau.
Macha Allah.
Ça hydrate bien. Mais du beurre de karité kese nag. Ndax am na ay huiles yoo xamante ne huiles yu baax yu si nekk. Ak beneen secret boo xamante ne ma xool ma bàyyi ko.
Eh, waxal ca kaw.
Ah, yow waxal.
Cire d'abeille.
Ah bon, kii de nit mënoon na xalaat ba sonn du ko xam.
Ngi noonu.
Pourquoi ce choix?
Ma wax sama secret nag, Mado.
Non, bi xoola bi, nañ ci gaaw a romb, mais pourquoi ce choix?
Déjà, pourquoi calebasse bi ba pare?
Surtout.
Surtout parce que dafay conserver. Léeg-léeg suñu maman yi bu ñu amee fruit, ñu koy dugal ci calebasse.
D'accord.
Ndax fruit du gaaw a yàqu.
Dëgg la.
Calebasse dafa am ay njëriñ yu bëree bëri bëri. Xëy na beneen yoon dinañ ko mën a faram-fàcceel.
Faram-fàccee.
Mais calebasse bii nii dafay téye toutes les propriétés yi nga xamante ne ñoo nekk ci beurre de karité bi. Da koy téye. Ba pare Li nga xamante ne moom nga bëgg pour mu def ko sa yaram, da koy def. Xam nga ne li ñuy wax ñampe, ñampe boobu ñuy wax, fàtt naa nu ñu koy woowee, luufaa la tudd li ñu koy Ñampe yooyu noonu.
Waaw, mooy njàmpe kook. Njàmpe kook.
Ñampe.
Njàmpe ñax, njàmpe kook.
Ñampe kook yooyu noonu.
Voilà.
Boobu noonu gars yi dañ koy utiliser di ko sangoo. Bu ñu paree def seen beurre de karité parce que dafa important.
Macha Allah.
Dafa important si.
Dafa mel ni booy tey booy xool comme ñun dañuy def yëpp, c'est comme si c'est le gant de hammam au fait.
Voilà.
Xam nga gant bi léegi ñun dañuy dem ci hammam yi yore sa gant noir yu marocain yi di utiliser. Mais bu doon ñun ñi nga xamante ne fii nañu fekk baax bu cosaan, njàmpe boobu nañ doon wax njàmpe kook. Ñun daf ma koy fàttali buñ doon dem ca dex ja Fuuta, parce que doomu Podor la, buñ doon dem ca dex ba moom nañ lay yóbbu nga di ko sangoo. Da ngay gis sa maam wala sa dañ la koy sangoo ba nga set, bomb bomb yu metti ngay jooy, mais parce que dafay setal sa yaram comme il se doit. Mooy njàmpe bi
ngay mooy ñàmp boobu boo ko sangoo ba pare nga utiliser sa mélange karité bi.
Macha Allah.
Ak seddaay bi di ñëw nii, damay déggal sama mbokku jigéen ñëpp ñu koy utiliser pour hydrater seen yaram bu baax a baax. Y a beaucoup d'huile dedans, huile de coco. Ah, am huile d'olive.
Ne révèle pas tout. Ku ko soxla na ñëw ca Kamadia ba.
Am na luy nekk ci biir loo xamante ne kenn du ko wax.
Maa la wax
Kenn du ko wax. Donc damay ñaan sama mbokku jigéen, cire d'abeille bi ku ko bëgg, boo ñëwee Kamadia ñu jaay la ko.
Waaw kay.
Ndax Kamadia am na ko.
Waaw.
Kamadia am na cire d'abeille, par kilo lañ koy jaay. Boo bëggee nga ñëw ñu jaay la cire d'abeille.
Macha Allah.
Ñu wax la noo koy utiliser.
Lan mooy cire d'abeille comme
Cire d'abeille en fait, cire d'abeille en fait dafa nekk matière première boo xamante ne dañ koy jëlee ci ruche d'abeille. Ci yambe yi. Ñu jëlee mbay kii bi noonu. Li nga xamante ne moom su fa des mooy cire bi. Moom lañu utiliser. Anticicatrisant la. C'est très bon pour la peau. Maa ngi ñaax sama mbokku jigéen ñi ñëpp nga xamante ne mën nañ ko am. Ñu ko procuré wu. Def ko ak seen beurre de karité, ñu ñëw ñu jaay leen beurre de karité bi ñu koy utiliser. Dafa baax si yaram. Cire d'abeille boobu. Voilà, donc bi ngeen ñëwee si Kamadia ñu jaay leen ko. Jaay leen karité bi aussi ngeen hydrater seen yaram.
But en tant que jigéen nga nekk ci cosmetic industry bi, mu nekk industry boo xam dafa xaw a saturé tuuti.
Dëgg la.
Lan moo si sa ay challenges, say challenges quoi?
Waaw, sama challenge mooy comme ni may def nii rek, indi ay produits de qualité. Produits yoo xamante ne du yàq yaramu benn jigéen. Au contraire, ñi nga xamante ne seen yaram dafa yàqu, ñu indi produits yuy defar seen yaram. Ba pare gën a gëstu suñu produits yi nga xamante ne moom la ñu am Afrique. Yooyu noonu ñu am Afrique, ñu koy gëstu di ko utiliser ci suñuy ay produits.
Effectivement.
Waaw, surtout loolu daal nekk na loo xamante ne ça me tient à cœur. Ba pare ñu ubbi fii usine boo xamante ne jeunes yi dina si mën a liggéey.
Effectivement.
Muy góor comme jigéen. Ku ñu jël gaal yi di dem.
Wallaahi.
Maa ngi ñaax sama mbokku jigéen yi, sama frère yi, sama papa yi, sama nijaay yi, bu ñu jël gaal yi di dem. Am na solution fii ñu nekk. Man su ma la waxee Mado, man su ma demee Europe, du ma bëgg a toog.
Wallaahi.
Sama xel yëpp day nekk Afrique.
Dëgg la.
Damay bëgg pare li may def rek, sama jëkkër daf ma naan: Yow jaaxal nga ma. Yow ni nga bëggee Sénégal." Ma ne ko: "Sénégal dama ko bëgg, sama réew la."
Réew, wallaahi.
Ñoo ko war a mën a suqali ñun jeunes yi.
Dëgg la.
Loolu moo tax may daw di ñëw, di bay sama waar fii si réew mi, di gën a ñaax sama mbokku jigéen ñi ak góor ñi ñëpp ñu liggéey. Y a des solutions. On a qu'à s'asseoir. Ñu toog waxtaanee ko, xalaat yan solution la ñu mën a am pour suqali suñu réew.
Li ñu naan bu pencoo amee rek, incha Allah diisoo am, su boobaa dina mun a am li nga xamante ne moom moo di ay solution, te loolu lu mën a nekk la. Toog rek di ñaxtu bare na, waaye di jëfe li nga xamante ne moom moo war, wax nañ ko, ndax soo continent bi le, c'est un continent très riche, rempli de richesse. Donc ci à partir de tuuti rek mun nga tàmbali def dara. Ñu jàppale aussi, comme ni ñu ko waxee, jéem a industrialiser, créer ay usines yoo xamante ne su boobaa sax ñun duñu soxla di dem di nangaani di dem sax bitim réew pour jéem a créer li nga xamante ne moom moo di sunu marque. Ndax ni ma koy waxee, produit boo gis bu baax, saa yoo demee bitim réew da ngay dem ñuy ñëw indi si fii Afrique, jël sunu ay produit dem defar ko ba mu baax, commercialiser ko, indiwaat ko fii. Bu ma demee tey bay gis ceeb mi nga xamante ne Mali la fekk baax, ma toog gis nit ku weex di docteur taxaw nekk ci TikTok bi di ñu jàngal lan mooy bienfait ceeb, te ñun ñi ñu xam ne fii la fekk baax. Kon nag ñun war nañu mun a gëstu. Nit yi, xale yi, bu leen xàddi, dem leen di gëstu, ndax moom mooy base lépp. Prenez le temps de faire des formations, prenez le temps d'étudier. Après étudier, ngeen def li nga xamante ne moom moo di formation, parce que boo defulee formation doo mun a créer li nga xamante ne moom ngay def. Boo créer formation ba pare, nga am fitu créer li nga xamante ne moom moo di entreprise, rentrer dans l'entrepreneuriat. Ak lu mu ci munti doon, boo gëmee sa bopp rek di nga mun. Challenge bi nag mooy réussite bi, et vous l'avez. Vous êtes cette jeune là, vous le pouvez et di ngeen ko def comme il se doit, comme ni ma ko waxee. Mais moi, la question que je voulais te dire, mis à part parce que dañuy naan Kamadia, Bara Parfum, ma gis tey nga teg produit yëpp tey, est-ce que Produit yëpp, bu ñu ñëwee Kamadia nañ koy fekk, wala tey ku ñëwoon bëgg ci produit, fan la koy fekk exactement?
Waaw, effectivement, produit ñu ngi Kamadia. Ñu ngi Kamadia. Bu ngeen ñëwee suñu ñetti boutique yëpp, di ngeen ko fa fekk. Produit yi bëri nañ, macha Allah. Lii quelques produits rek laa andi. Mais produit yi romb na fii di dem. Waaw, romb na fii di dem, te am na yoo xamante ne sax dañ koy jaay en gros. Jigéen yi nga xamante ne dañuy bëgg di yëngu si dara, ñu ñëw ñu jaay leen en gros, ñu dem jaayaat am si dara. C'est important.
Est-ce que cher na?
Non, cherul. Cherul. Am na ay produits, am na ay gamme 12 000. Am na gamme 18 000. Gamme 23 000. Gamme 25 000.
Maanaam fu sa poche tollu daal, yow rek mun nga incha Allah dem jël li nga soxla. Mais dafa mel ni aussi yi ngeen di dëgmal un événement boo xamante ne ce sera le 9 décembre.
Le 9 décembre.
Est-ce que mun nga ci ñëw?
Ñu ngi noonu, le 9 décembre dañoo bëggoon a def lancement de quelques nouveaux produits. Donc ñu ngi woo mbokku jigéen yëpp, suñu clientèle yëpp, ñu ñëw. Ñu fekkee ko fële si avenue Blaise Diagne, 115 avenue Blaise Diagne. Journée porte ouverte lay doon, accompagné d'un cocktail. Ñu woo suñu mbokku jigéen ñi ñu ñëw. Képp ki nga xamante ne bëgg nga xam sa type de peau, parce que balaa nga utiliser produit war nga xam ban type de peau nga am.
Ñu diagnostiquer la sa peau bi.
voilà Ñu jox la gamme bi nga xamante ne moom méngoo ak sa peau. Képp ku ñëw dina la yóbbu nga xool, ñu xool sa type de peau, xamal la ban produit nga war a utiliser. Ba pare am na ay cadeaux yu ñu offrir. Am na promotion ba 50 %. Dem képp ku fa ñëw rek da nga am mbégte, yóbbaale ay produits yu baax a baax. Ba pare découvrir de nouvelles choses.
Macha Allah, donc gis ngeen ko, moom nag moom mooy turu wuyu ci turu Dado Diallo, ah, madame Niang, moom tamit comme ni nga ko waxee, muy chef entrepreneur. Ah, donc nag indi ci li nga xamante ne moom moo di lu jëm ci wàllu beauté et bien-être, une belle peau, on en a besoin. Te moom xam naa lépp loo xamante ne da ci yëngu rek, boo leen demee fi nga xamante ne moom moo di Kamadia, wax na leen trois sites yi, incha Allah di ngeen mun a am produit boobu le. Sinon vous appelez au 78 110 68 69. Je répète bien, 78 110 68 69. Donc Kamadia Bar Parfum nekk ci 115 avenue Blaise Diagne, wala sax ngeen dem zone B fi nga xamante ne moom moo di boulevard Dial Diop. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, on arrive à la fin de notre émission. Li ñuy def, soit ñu tegal leen benn son wala ñu tàggatoo rek, après tàggoo leen ak li nga xamante ne moom moo di musique. Donc Khadija, ni ngeen ko bëggee noonu nañ koy defee, soit ma may sama nawle yi ñu tàggoo et puis on se donne rendez-vous incha Allah jeudi ci beneen seetu bi. Awa Gueye.
Waa, xanaa ñu bàyyi sa invité yi tàggatoo.
Waaw Mado, maa ngi kontaan bu baax ci invitation bi. Di ñaax mbokku jigéen yëpp ñu utiliser produit Koura Cosmétique yi, ndax ay produits yu baax la. Awa Gueye nag, maa ngi ñëw daal sa kaw, ndax maa ngi ñëw Gambia. Bëgg naa fa ñëw toj Gambia, wan leen produit yi, macha Allah. Ñu ngi aussi le 6 et le 7 janvier. Ñu ngi Paris.
Macha Allah.
Salon Fatou Fatou bi.
Effectivement.
À Asnières-sur-Seine. ñu ngi foofu si stand douce VIP, produit Koura Cosmétique yëpp dina fa nekk.
Ah oui. Ça c'est coucou à Mimi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
le 6 et le 7 janvier, Asnières-sur-Seine. Gambie moom yaay porte bi. Jeex na.
Macha Allah.
Donc voilà, ñu ngi maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen remercier ci invitation bi.
li ñuy def ñu Merci beaucoup. Awa, looy tàggoo? Je voulais la garder pour la fin, comme on dit, les meilleurs on les garde toujours pour la fin, mais sotti ceeg def ci la. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy xanaa rek di remercier ki nga xamante ne mooy madame Niang, di ko wax rek li fi li nga nekk noonu la, parce que xam naa ne bi ngay commencé metti na, parce que tamit comme li nga wax rek, gëm, continuer di liggéey. Jigéen, nee naa leen bu ñu góorgóorloo tuuti rek, Yàlla dina teg loxoom suñu kaw. Lépp loo xamante ne nit da nga koy def, Yàlla da si nga def ci fulla ak fayda, Yàlla da la ci jàppale lool. Noonu rek Mado. May remercier encore une fois sama waa équipe AG Luxe, di leen wax thank you so much. Nee naa leen Sénégal ngeen waajal, ñu ngi am lu rëy a rëy la loo xamante ne ñu ngi koy waaj a indi pour yéen. Ma leen di remercier ci perruque bi nga xamante ne moom laa takk. Nee naa leen available na pour jaay, woo leen ñu si 78 455 91 91. Dañuy def livraison partout dans le monde. Mado, kon xanaa rek di remercier sama rakk ji Mouhamed, di la jox dig daje rek, xam naa incha Allah ba jeudi.
Mbaaya.
Waaw.
Looy tàggoo gaaw, temps bi moom dañ ko jeexal.
Waaw, di nuyu waa Bino.